Naam, xadis bi nekk suñu kanam moom mooy xadisu Usmaan Ibnu Affan. Xadis bi cosaan la ci melokaanu njàpp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Jël leen règle bi te bu leen ko fàtte. Xadisu Usmaan bi mooy cosaan ci di définir yonente bi sallallahu alayhi wa sallam naka la daan jàppee. Mooy xadisu Usmaan Ibnu Affan. Naam, mu ne an Xumraan, jëlee nañ ci Xumraan. Xumraan ab booy la woon, ab booy la woon ci Usmaan Ibnu Affan. Usmaan mooy ñetteelu xalifa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xumraan mu ne jëlee nañu ci Usmaan Ibnu Affan, daa bi waduin, dafa woote ñu indil ko ak jàppukaay, dafa woote ñu indil ko ab jàppukaay, maanaam fu mu war a jàppee. Fa xasala kaffayhi thalaatha marratin, mu raxas ay loxom ñetti yoon. Summa madmada, mu daldi saraxniku. Wastanshaqa, mu daldi saraxniku. Wastansara, wastansara moom mooy mu génnee ndox mi ci bakkan bi. Summa xasala wajhahu thalaatha marratin, mu raxas ay loxoom ñetti yoon. Summa xasala yadahu yumna ilal mirfaqi, mu raxas loxoom ndeyjoor ba ci conc bi thalaatha marratin, ñetti yoon. Summa al yusra, mu jël loxo càmmoñ ba ci conc bi, misla zalika, comme noonu ñetti yoon. Summa masaxa bi ra'sihi, mu daal di masa boppam. Summa xasala rijlahu al yumna ila al ka'bayni, mu daal di raxas tànk ndeyjoor bi ba ci dojoor bi thalaasa marratin, ñetti yoon. Summa al yusra, mu raxas tamit bu càmmoñ bi, tànk càmmoñ bi, misla zalika, ba ci dojoor gi ñetti yoon. Summa qaala, mu ne moom Usmaan: ra'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama tawadda'a naxwa wudu'i haada. Gis naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu jàpp comme ni ma jàppoo nii. Xadis Usmaan bi mooy cosaan ci melokaanu jàpp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yéen a may dégg bu baax, ah, déggoo leen ay bruit, amul bruit parce que dafa am kuy kii fii. Yeneen dégg bruit wala déet?
Ñu ngi ko doon dégg sànq, mais là ça va.
Là ça va, ok. Ousmane ibn Affan, kan mooy Ousmane? Loola may wax ci Ousmane, wax leen ma ci Ousmane mooy kan. Xadis bi Ousmane moo ko nettali. Ousmane moom moo jàpp façon jàpp bi na yonente bi gis naa mu jàppee nii. Lan ngeen may wax ci Ousmane ibn Affan? Siré, troisième calife. Aha. Dieng Salafi, troisième xalif kese. Baye Malick Sow, noo rëy ni nuu rëy ni. Lan moo tax mu nekk nuu rëy ni? Da ngay leeral de, parce que Sénégal am na nuu rëy ni de. Kara nee na nuu rëy ni la. Les gens étaient pudiques envers lui. Naam, aljama, malaaka yi dañ ko rusoon, malaaka yi dañ ko rusoon. Loolu xadis ñëw na ci. Aïcha mu ne troisième xalif bokk ci asharu mubashirin bil janna. Naam, bokk na ci fukki saxaaba yonent bi salaa sallam lim ne ñii bu ñu deewee aljana lañ jëm, fekk ñu ngi dund. Naam. Ak lan? Yusa, troisième xalif. Aha. Encore lan? L'homme le plus pudique devant le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Rafaay. Naam, Baye Malick Sow, borom bi mayoon na ko alal bu bari. Naam, bokkoon na ci saxaaba yu gënoon a riche, bokkoon na ci saxaaba yu ëppoon alal. Naam. Moustapha Diop, goro yonente bi. Naam, goro yonente bi moo takk ñaata doomu yonente bi la takk? Aha, dencoon na ñaar ci doomu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kenn ki gaañu, mu may ko keneen, Umm Kalsum ak Roqaya. Ay, naam, Xawa, naam, ñaar, naam. Moo tax ñu tuddee ko Zul Nuurayni. Dencoon na ñaar ci soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax ñu tuddee ko Zul Nuurayni. Aha, bu muy faatu, ci lan la faatoo Ousmane?
Ak lan la def nag, lan leneen ngeen ko xamee? Lan côté alxuraan lan la def? Côté alxuraan lan la ci def? Am na liggéey bu rëy bu mu ci joué kaamil alxuraan bi. Siré nee na martyr. Aha. Il avait acheté un puits pour les musulmans. Naam, naam, jëndoon na benn teen bu mag ñeel jullit ñi, fekk jullit ñi ngi soxla woon teen bi. Biiru bidaa yaakaar naa moom moo ko jënd. Naam, naam, dajale kaamil Usmaan, kaamil bi moo ko dajale. Kaamil bii nii nekk suñu loxo, moom mooy ki ko dajale, dajale bu mat sëkk. Usmaan, naam, vraiment, naam, naam, macha Allah, macha Allah. Kooku bi Usmaan ibn Affan radiyallahu anhu, di ñetteelu xalifa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xumraan kenn la ci ñi doon liggéeyal Usmaan, mun nañ ne benn booyam la. Mu ne anna Usmaana daa bi wuduin. Usmaan dañ ko dafa woo ñu indil ko fu muy jàppee. Mu ne mu raxas loxom ñetti yoon, mu sarax ndiku, gallax ndiku, mu gallax ndiku bokk. Lu njëkk mooy dafa raxas loxom ñetti yoon, mu gallax ndiku, mu sarax ndiku, dugal ndox mi ci bakkan bi, wa sarsara, mu génneewaat ko. Mu ne mu daldi raxas kanam bi ñetti yoon, mu daldi raxas loxo yi ba ci conc bi ñetti yoon, droite ak gauche. Mu daldi masa bopp bi, mu daldi raxas tànk yi ba ci dojoor gi ñetti yoon, mu daldi raxas tànk yi ba ci dojoor gi ñetti yoon. Tayib, njàpp bi lan lu bees ngeen ci jàngee? Ban lan lu bees ngeen ci jëlee? Yow mi doon jàpp, ndax am na lu bees loo jëlee ci xadis bi? Nee na Ousmane nii lay jàppee, moo waxaat ko. Day raxas loxo yi ñetti yoon ba ci tënk yi, gallax ndiku, dafa ne gallax ndiku rek, waxul ñaata yoon. Mu sarax ndiku, dugal loxo bi, dugal bakkan bi ci, dugal ndox mi ci bakkan bi, wa sansara, mu génneewaat ko. Mu raxas kanam gi ñetti yoon, mu raxas loxo ba conc bi ñetti yoon, mu defaat ko côté gauche, mu masaa bopp bi, mu raxas tànk yi ba ci dojoor gi ñetti yoon, ndeyjoor ak càmmoñ. Lan lu bees ngeen jëlee ci xadis bi? Yow mi doon jàpp, am na lu bees loo jëlee ci xadis bi? Deful nopp, keneen tuddul nopp. Ah, Siré tuddul nopp, Aljama tuddul nopp. Abdou Aziz nee na bopp ak bopp benn la raxas, tànk trois yoon. Aha, Abdou Aziz, loolu lu bees la. Nee na tànk trois yoon, loolu lu bees la ci ñu bëri. Ñu bëri tànk benn yoon la ñuy raxas, tànk mu ne ñetti yoon. Xadis bi dafa tudd tànk ñetti yoon. Naam. Naam, ay naam. Xadis bi xëy na taxaw bi fu muy nekk, taxaw seetlu bi fu muy nekk mooy tuddul nopp, tuddul nopp, te nopp masaako ci la bokk. Noonu ko gisee yéen, la moo tax tuddul nopp? La moo tax xadis bi tuddul nopp? Loolu ci xalaat, ban jàngat ngeen ci am? Abdou Aziz nee na nopp ak bopp benn la, maanaam nopp ci bopp la bokk, maanaam nopp ci bopp la bokk. Sa bopp bi buñ ko kutoon, buñ ko daggoon, nopp bi day demaale, waaw wala déet? Aha, Baye Malick Sow nee na massa bopp ak nopp ñooy ànd. Naam, question bi mooy xadis bi Ousmane tuddul nopp, tuddul raxas nopp, bopp rek la wax. Léegi yan ñàngat ngeen ci am? Yan ñàngat? Benn bi tudd ngeen ko, nee ngeen parce que bopp, nopp ci bopp la bokk. Bu tuddee bopp rek, massa bopp rek mooy nopp dugg na, n'est-ce pas? Naam, loolu la Abdul Aziz wax, loolu la Malik, loolu la Abdullahi wax. Léegi ñaareelu jàngat bi loolu ci ban la? Bintu Abdallah mu ne raxas nopp du farata, te moom mu ngi doon wax ci farata yi. Ah, Wax ji am na ñu ko wax, raxas nopp du farata, te moom mu ngi doon wax ci farata yi. Naam. Yuusa nee na nopp ak bopp bokk, nopp fan la bokk? Jàngat la, am nañ ci ñetti wax. Aleykum salaam Amina Patriote. Nee na la moo tax Ousmane tuddul nopp bu si njëkk, ndax bopp soo ko masaawaale da ngay masaale nopp. Moo tax moom mu daal di koy tënk ci bopp, ndax boo masaawee bopp rek da ngay raxasaale nopp, ndax nopp ci bopp la bokk, ndax nopp ci bopp la bokk. Moo tax tuddul nopp, dafa tudd bopp rek mu ëmbaale nopp. Loolu benn wax la. Ñaareel bi ñu ne Ousmane da doon wax ci farata yi, da doon wax ci farata yi njàpp, am na ñu wax loolu, moo tax tuddul nopp. Ñenn ñu wax loolu, tuddul nopp. Ñetteel bi am na ñu ne boobu njàpp sharia dugalul woon masaa nopp ci njàpp. Am na ñu ne boobu sharia dugalul woon masaa nopp ci njàpp, maanaam commencement bi booy jàpp masaa nopp sharia diglewu ko woon, après la ko sharia digle. Ousmane loolu la nettali. Comme ñetti wax lañ ci wax, déglu wax, ñetti wax lañ ci wax la moo tax Ousmane tuddul nopp. Bu njëkk ñu ne parce que Ousmane dafa ne masaa bopp te nopp ci bopp la bokk. Ñaareel bi ñu ne Ousmane farata yi la tudd. Ñetteel bi ñu ne boobu nopp jamono jooju duggagul ci njàpp. Wallahu alam. Waaye nee nañ am na beneen riwaaya boo xam ne nag tudd na nopp, am na beneen riwaaya bu nekk ci Buxaari ak Muslim, ñu ne tudd na nopp. Ndax leer na? Façon bii nii xëy na lu ci bees mooy raxas tànk ñetti yoon, te lu gën a siiw ci ñu bari mooy tànk benn yoon nga koy raxas ci yeneen xadis. Te Ousmane fii dafa tudd raxas tànk ñetti yoon. Ñu ne xëy na Ousmane, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amoon na façon njàpp yu bari, daan raxas tànk ñetti yoon, léeg-léeg mu raxas ko benn yoon. Lu ëpp nag nee nañ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu daan raxas tànk yi benn yoon la koy raxas. Xëy na Ousmane dafa tombeek Yonent bi muy jàpp, mu gis jour boobu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di raxas tànk yi ñetti yoon, mu daal di nettali loola. Ana bay loolu dafa dem, mu daal di
Naam, naam, maa ngi fi.
Ah ok, mu daal di nettali loola. Non, man fàtte naa sax bayloo moo affiché, man maa ngi xool fële.
Naam.
Naam, comme da ngeen wax ji, ñu ne xëy na Ousmane, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu daan raxas tànk bi benn yoon la ko daan raxas, waaye léeg-léeg mu raxas ko ñetti yoon, moom Ousmane ibn Affan. Non, yonente bi bu daan jàpp léeg-léeg bu ñëwee ci tànk yi, lu ci ëpp da ko daan raxas benn yoon tànk yi. Léeg-léeg nag da ko daan raxas ñetti yoon, mais bariwul, léeg-léeg la ko daan def. Ousmane nag bu mu tombeel gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam muy jàpp, dafa tombeek mu gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal di raxas tànk yi ñetti yoon. Waaye mbokk yi, nañ jàpp benn mbir. Njàpp am na ñetti façon njàpp yu rot, ñetti façon. Am na ñetti façon yu rot ci njàpp, ñu bàyyi ci xel. Ñetti façon njàpp. Am na njàpp boo xam ne cër bu nekk ñetti yoon nga koy raxas, bu nekk ñett ñett, loxo ñett, gémmiñ ñett, bakkan ñett, kanam ñett, loxo ba ci conc ñett. Masa bopp moom benn la, ak tamit raxas tànk ñett. Façon bi sax na ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam bu nekk nga raxas ko ñetti yoon. Loolu ñëw na ci xadis. Loolu mooy bu njëkk. Sax na ci xadis aussi cër bu nekk nga raxas ko ñaari yoon. Loolu tamit sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam la. Cër bu nekk nga raxas ko ñaari yoon. Loxo ñaar, gémmiñ ñaar, bakkan ñaar, kanam ñaar, loxo ba ci conc ñaar. Masa bopp moom benn, lu gën a wër, nopp benn, tànk ñaar. Loolu sax na. Ko am ngeen ñaari façon. Mooy cër bu nekk nga raxas ko ñetti yoon. Loolu sax na ci sunna yonent bi yonent bi def na ko. Sax na aussi cër bu nekk nga raxas ko ñaari yoon.
Ba mu des bopp ak nopp, loolu benn yoon la. Sax na aussi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam cër bu nekk nga raxas ko benn yoon. Loxo benn, gémmiñ benn, bakkan benn, kanam benn, loxo ba ci conc benn, masa bopp benn, nopp benn, tànk benn. Lii tamit sax na, wër na ci ay xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sax na aussi njaxas, yenn cër yi nga raxas ko ñett, yenn yi nga raxas ko ñaar, yenn yi nga raxas ko benn. Est-ce que li may wax yéen a koy comprendre wala ma répété? Bu fekkee da ngeen bëgg ma répété, ma répété. Ñeenti façon njàpp moo sax ci sunna. Naam, tànk boo ko raxasee ñett, ñetti yoon baax na, boo ko raxasee benn yoon baax na, ñetti yoon sax na ci sunna. Ma waxaat mu gën a leer, ma waxaat mu gën a leer. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam façon njàpp ñeenti façon la. Bu njëkk bi mooy cër bu nekk nga raxas ko ñetti yoon. Cër bu nekk nga raxas ko ñetti yoon. Loxo ñett, gémmiñ ñett, bakkan ñett, kanam ñett, loxo ba ci conc ñett, droite ak gauche, bopp sax ñett. Shafi wax na ko, imam Shafi, bopp sax ñett, tànk ñett. Comme bi mooy benn façon bu njëkk bi. Ñaareelu façon bu sax ci njàpp mu wër ci yonente bi, cër bu nekk nga raxas ko ñaar par ñaar ñaar. Loxo ñaar, gémmiñ ñaar, bakkan ñaar, kanam ñaari yoon, loxo ba ci conc ñaari yoon, gauche la même chose, bopp, tànk tamit ñaari yoon. Sax na. Sax na cër bu nekk nga raxas ko benn yoon. Troisième bi nga xam ne sunna la te sax na ci yonente bi mooy cër bu nekk nga raxas ko benn yoon. Loxo benn, gémmiñ benn, bakkan benn, kanam benn, loxo ba ci conc benn, droite gauche, bopp benn, nopp benn, tànk benn. Am na ñetti façon. Sax na tamit ñeenteelu façon njaxas, mooy yenn cër yi nga raxas ko ñaar, yenn cër yi benn, yenn cër yi ñett. Waaye boobu daa am façon nag ni ko sunna jàngale. Déglu leen ma bu baax. Bi rot ci sunna muy njaxas nii lay demee. Mooy loxo ñett, gémmiñ ñett, bakkan ñett, kanam ñett, loxo ba ci conc ñaar, bopp benn, nopp benn, tànk benn. Est-ce que leer na? Njàpp bi nga xam ne sax na ci sunna mooy njaxas bi. Yenn cër yi nga raxas ko ñett, yenn yi nga raxas ko ñaar, yenn yi nga raxas ko benn, mu sax ci sunna. Dafa am façon. Du da ngay ñëw rek jaxase du mu la neexee, daa am façon. Mooy loxo danga koy raxas ñetti yoon, gémmiñ ñetti yoon, bakkan ñetti yoon, kanam ñetti yoon, waaye loxo ba ci conc ñaari yoon, bopp benn yoon, nopp benn yoon, tànk benn yoon. Comme ci njaxas bi benn cër rek ngay raxas ñaari yoon. Ci njaxas bi nii benn cër ngay raxas ñaari yoon, mooy loxo ba ci conc. Commencement bi yépp ñetti yoon la: loxo ñetti yoon, gémmiñ ñetti yoon, bakkan ñetti yoon, kanam ñetti yoon. Ñetti yoon yi fa la yem. Mooy njàpp njaxas bi ñetti yoon yi, cër yi ngay raxas ñetti yoon mooy tàmbali bi ba ci kanam mu nekk ñetti yoon. Waaye loxo ba ci conc ñaari yoon, kanam benn, lu ci des yépp benn, kanam benn, bakkan benn, non, kanam benn, nopp benn, tànk benn. Est-ce que leer na mbokk yi? Yunus, Yunus, yaa ngi fi?
Waaw, maa ngi lay dégg, waaw.
Est-ce que comprendre lu ñu wax? Mën nga ko répéter, gars yi comprendre.
Li nga wax sànq si jaxase lii bi, wudu bi.
Naam.
Naam, da nga wax ne comme ça pour ñu jaxase, da ngay commencer nga def loxo ñett.
Ñaata façon njàpp moo am d'abord? Ñeent.
Quatre la wax, ñeent, waaw.
Ok, bu njëkk bi?
Bu njëkk bi mooy mën nga jàpp Mën nga jàpp tey, jàpp bi ngay jàpp mu nekk ñett ñett.
Ñett ñett cër yëpp.
Cër yëpp, waaw. Am na bi nga xam ne si ñaar ñaar la, cër yëpp.
Sax na ci
Beneen bi sax na si sunna, waaw, sax na si sunna. Beneen bi nga xam ne si tamit benn benn, boobu tamit sax na si sunna. Beneen bi nga xam ne si moo ko ñeenteel mooy njaxas bi. Njaxas bi da ngay def sa loxo ñetti yoon, sa gémmiñ ñetti yoon, sa bakkan ñetti yoon. Après sa nga raxas sa kanam ñetti yoon. Mais sa loxo benn yoon nga koy def.
Loxo ba si conc.
Loxo ba si conc benn yoon, waaw.
Benn yoon wala est-ce que Yunus nelawul?
Non.
Loxo ba si conc ñaata yoon la?
Ah.
Loxo ba si conc, loxo ba si conc mooy ñaar.
Loxo, ah naam, loxo ba si conc ñaar yoon.
Waaw, boobu rek moo si ñaar.
Quoi. Waaw, léegi beneen bi masa bi benn yoon ak lii bi quoi, nopp bi benn yoon.
Yu si des yëpp benn yoon. À part loxo ba si conc ñaari yoon, yu si des yëpp benn, yu si des yëpp benn yoon.
Tànk bi benn yoon, waaw. Mais si commentaire bi sax, boo xoolee tey si commentaire bi fii, da ngay gis ne imam an-Nawawi dafay indi loolu noonu sax, da koy wax fii.
Ah, ci commentaire buloo bi nga
Buloo bi ma yor, naam.
Comme ñett yëpp sax na ci ay xadis, sax na ci Abu Daawud, sax na ci Muwatta, sax na ci Buxaari, Muslim, sax na ci yeneen. Comme yooyu yëpp façon njàpp la. Lu gën nag mooy tey boo defee bii, suba nga def bee. Ibnu Usaymin rahimahullah dafa joxe benn règle ci njàpp. Ibnu Usaymin mu ne al ibadat al waarida ala wujuhin mutaaddida yanbaghi fi'lu hada taara wa hada taara. Nee na jaamu Yàlla yi nga xam ne dafa ñëw ci ay façon yu wuute, ay façon yu bari, nee na tey boo defee façon bi, suba defal façon bi. Comme tey boo jàppee benn benn, cër bu nekk nga raxas ñett, suba cër bu nekk raxasal bu nekk ñaar, gannaaw suba cër bu nekk raxasal bu nekk benn, gannaaw suba nga jaxase, gannaaw suba nga jaxase. Wala tisbaar boo raxasee ñett ñett, tàkkusaan benn benn, nga def yooyu nga jaxase. Comme yooyu yëpp sax na ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma répété waat ko: façon sunna yu sax ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, façon njàpp yu sax ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñeent la. Bu njëkk bi mooy cër bu nekk nga raxas ko ñetti yoon: loxo ñett, gémmiñ ñett, bakkan ñett, kanam ñett, loxo ba si conc ñett, masa bopp, imam Shafi nee na boobu sax ñett, nopp, tànk ñett. Loolu mooy bu njëkk bi. Ñaareelu façon bi, cër bu nekk nga raxas ko ñaar, ñaar, ñaar: loxo ñaar, gémmiñ ñaar, bakkan ñaar, kanam ñaar, loxo ba si conc ñaar, bopp benn, ba foofu bopp benn la, nopp benn, tànk ñaar. Ñetteelu mooy cër bu nekk nga raxas ko benn, cër bu nekk nga raxas ko benn yoon. Ñetteel bi mooy njaxas bi: yenn cër yi danga koy raxas ñett, yeneen i ñaar, yeneen i benn. Njaxas bi dafa am façon bu ko sunna décrire, du num la neexee nga koy defee. Moom mooy loxo ba ci kanam bu nekk ñetti yoon la. Loxo ba ci kanam bu nekk ñetti yoon la, mooy loxo ñett, gémmiñ ñett, bakkan ñett, kanam bu nekk raxas ñetti yoon. Loxo ba ci concu bu nekk ñaari yoon, yu ci des bu nekk benn yoon, bopp benn yoon, nopp benn yoon, tànk benn yoon.
Cheikh bi, soo waxee loxo ba si ñett, xam nga duñu comprendre quoi.
Loxo
Da ngay taxale quoi, da ngay wax tënk wala nga wax poignée, affaire yi noonu quoi.
Non, loxo ba ci conc laa wax, loxo ba ci conc.
Waaw, mais premier bi da ngay wax loxo ba si lii, après nga ñëwaat waxaat ne loxo ba si.
Léegi njaxas bi nii la ko sunna décrire: loxo ba ci tënk yi ñetti yoon.
Ah.
Ñetti yoon, gémmiñ ñetti yoon, bakkan ñetti yoon, kanam ñetti yoon. Foofu yëpp ñett la, commencement ba kanam yëpp ñett la. Loxo ba ci concu ñaari yoon, droite ak gauche, bopp benn yoon, nopp benn yoon, tànk benn yoon. Leer na? Comme barakallah fi, xam naa comme xadis bi tey dañuy yem fii ci xadis bi incha Allah, ndax yeneen yi mun na jaxasoo. Comme tey jàpp leen lool li nga xamante ne moom mooy façon wu njàppi yu sax ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xadisu Usmaan bi mooy cosaan ci li nga xam ne moom mooy njàpp. Incha Allah ñu dem ci question yi. Su fekkee am na ko bëgg a yéeg, ma yéegal ko mu laaj. Su fekkee mbokk yi gis nañ ay question tamit, gaa yi dugg laaj.
Jazakallah xayran, yal na Yàlla fay yiw te sàmm la. Ahsanallahu ilayk.
Boo la gisee ay laaj, ku gis ku mën a bind mën na bind. Bisimilah sëñ bi.